Ay nangamu yoon di ko jëfandikoo ci ay fan, da ngay taxale koog loolu. Waaye am na ci àll bi garab boo xam ne mi ngi tudd ngi gis, maa leen ko jox. Ngi gis, xobu ngi gis lu ay la ci cat. Xobu ngi gis lu ay la ci late. Xam ngeen late mooy jigéen boo xam ne kenn nobu ko. Ah, loolu baaxul. Wala góor goo xam ne kenn nobu ko, day xëy di wut jabar suba ba ngoon, ay at du am soxna, wala mu ut jëkkër ay at du ko am. Ah, xobu ngi gis moo ci baax. Waaye nag nii ngay def, da ngay bàyyi ba julli fajar, balaa jant bi di génn, gannaaw fajar rek ngay dindee xob yi. Ay xob yu tóol lay doon, mooy 5 wala 7 wala 9 wala 11. Nga rocci ko, def ko ci siwo wala ci cin, sotti ci ndox, baxal ko ba mu bax, nga bàyyi ko ci xob yi ak ndox mi yëpp, nga koy sangoo 7 fan. Bu dee cat la, borom bu ko sangoo 7 fan yi ba noppi, day jël xob yi dem tuur ko ci sële bu yoon. Sële bu yoon mooy rond point wala intersection, oto yéeg ci wala nit yéeg ci, jeex na. Ni xob yi di tasaaroo, cat googu noonu ngay pare ci moom.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bind leen ko, ngeen denc ko, lu leen di njëriñ la.
Incha Allah.
Xam-xam kenn du ko nëbbu. Nit ki buy nëbbu xam-xam rek mooy lim ci xam moo bëriwul. Waaye boo xamee, xaw ma lu bëri nag, waaye dama leen koy yéene.
Incha Allah.
Waaw, ummatu Muhammad dañoo war a dimbalante. Kon mi ngi noonu. Ma baamtuwaat ko wala baax na? Baax na. Ah, Ma baamtuwaat ko.
Baax na.
Waaye yéen xanaa cat da leen toog rek.
Dañoo taw.
Ah, ma baamtuwaat.
Aywa.
Bu ngeen demee ci garabu ngi gis, ngi gis olof moo ko yàq, waaye turam dëgg-dëgg nga gis la.
Nga gis.
Nga gis, bu njëkk mag ñi buñ doon wax loo xam ne du deñ fii ba junne at, da nga koy gis. Ci garabu ngi gis la ñuy dem wax ko foofu. Li ñuy wax lu mu yàgg-yàgg, bés na ñëw nga teg ci bët. Du ma tradipraticien nag. Garab yi bu ma koy wax di ko wax, dañuy naan: "Ah, waaye léegi moom ba tradipraticien la." Ah, kon xobu ngi gis noonu nga koy jëlee. Yu tóol ngay jël, baxal ko ba mu bax. Boo ko baxalee.